Nuyoo Omar Seck, filmé ko waaw. Omar Seck waaw, filmé ko.
Omar Seck waaw.
Omar Seck nuyoo alali Maam Cheikh Fall.
Jottali naa ko ndigal loolee. Waaw, jottali naa ko ndigal li nga ma waxoon. Waaw, ne ko liggéey bii mu doon taxawu Thiès ak liggéey bi muy taxaw muy salle bii si kër gi te ànd ko waa kër maam, waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jottali naa ko ndigalu sëriñ bi, nee na nu liggéey ñaari liggéey yooyu ñu tegandi ko te dem àggale ji liggéey bi nga xam ne moo ne Mbàkke. Wax naa leen ne leen lépp lu ngeen saytu na ngeen ko joyal jëmale ko si liggéey bi nga xam ne moo nekk sa Mbàkke. Waaw, te seenub yëngatu gën a jëm si wàllu karo, lu jëm si wàllu karole bâtiment yi, lépp lu nu am si karo rek, ñoom lu nu am daal nañ ko dugal si wàllu karo. Loolu ndigal loolu jottali naa ko ba mook alali maam Cheikh Fall am nañ ci mbégte lool. Wax ne ñoom yow rek la ñuy déglu, foo leen joxoñ rek foofa lañ jëm, te bëgg rek la ñu dàkk, moom la ñu topp. Fas nañ yéene defe ko noonu nga xam ne noonu lañ ko sëriñ bi digale. Jërëjëf, nga ñaanal leen Fall ba àtte ne ko noonu.
Jërëjëf Fall, déglu leen ndigal li. Ñu ngi ci fas nga yàgg fi te wér. Waaw, ñu ngi ñaan nga kàttanal nañu nag lu fay karo rek ñu indi ko. Nga kàttanal ñu lu fay karo rek ñu indi ko ñun àll Cheikh Fall. Waaw, loolu jaayante nañ ko ak yow, dégg nga. Ñu ci fas na nga yàgg fi. Nga nangu fee yàgg ba fekk lépp ba mu àgg nga jëbale ko tàmbaliwaat yeneen ci barke Cheikh Fall. Jërëjëf Fall. Ak
Amiin, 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 amiin Fall. Di sëñ bi di jottali ay cant nag ak i ngërëm mu jëm ci sëñ Omar Seck ak mboolem waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba mu xamee ni mboolem ndigal yi nga xam ne bàyyi koo na fi moom ak si fi yéen, sëriñ bi wax ne ndigal yépp defe ngeen ko noo xam ne ñu kawe njortam la. Ba seen ndigal lii mujj lii nga xam ne mooy saal bii mu doon liggéey, lu mu leen doon liggéeyloo fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te jublu si bu gan ñu fi ñëw man fa di fa dal ba ñu mën a agsi sëriñ bi, wala si koor gi kilifa yi di fa man di yendu. Soobu ngeen si soobu ba mu àgg fee lépp gis na ko te xolam sedd na si bu baax a baax. Waaye sëriñ bi am ndigal lu yees loo xam ne dafa bàyyi ko waat si moom, rot jëm si taalibe yépp, waaye jëm si yéen ñi nga xam ne yéenay alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax na ne liggéey bee sa Mbàkke da nga xam ne daa am ndigal lu soññeewaat ko te am yéene yi mu àgg ba mel na mu war a mel, nu jébbal ko Cheikh Modou Mountakha. Moom de dafa bëggoon mboolem liggéey yu mu joxe woon fi barab rek ñu tegandi ko, jublu sa liggéey boobee, jëmale fa sunu yitte yépp ak sunu doole ba mu àgg, ñu soog a jubluwaat si yeneen liggéey yu mën a doon. Loolooy sababu yéen waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi wax leen, wax ne ndigalul Thiès ak ndigal lii si Touba nee na ngeen tegandi ko te dajale nag seen doole jëpp ak seen kàttan jëpp jëmale ko si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey ba sa Mbàkke. Wax ni la mu leen féetale nag mooy wàllu karo yi, mooy karo yi lépp lu ngeen si man ngeen nekk sa def ko ba képp ku leen sa fekk wala ku leen sa fekkit ngeen ànd koog moom incha allahu ba sëriñ bi am ko na mu ko bëggee. Loolu mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi jottali nañu ko, ñu war koo jottali mu jëm ci mbooleem yéen ñi nga xam ne yéenay alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëriñ Omar Seck mii nekk seen bopp jiite leen, mu leen di jottali ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam ba ni ko sëriñ bi bëggee yàlla na ngeen ko mënee noonu te defe ko ni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.